Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Le cerveau de cette révolution, yéenay libérer l'Afrique. Du France, du beneen dëkk, yéen la, yéen a koy libérer. Et vous, vous allez le libérer, vous allez libérer Ousmane Sonko, libérer l'Afrique. C'est-à-dire Pastef va libérer Ousmane Sonko, Pastef va libérer l'Afrique, Pastef va libérer le Sénégal. Ngeen préparer ko te xam ni yéen, vous êtes le centre de cette révolution, du keneen. Ku leen gëm loolu leneen tamit day kàcc. Te Macky Sall xam na loolu, ñu mu àndal xam nañ loolu. Loolu moo tax lekkuñu, naanuñu, nalawuñu. Laaj leen depuis kañ la Ousmane Sonko gëj a recevoir doomu aadama. Ousmane Sonko mooy prisonnier bu ñuy bafoué ay droit am. Mais Sénégal dëkkub xaj la, mais dañ koy libéré nag. Dëkkub xaj la, mais danañ koy libéré. Xaj yëpp danañ leen fa jëlee, xaj yëpp dinañ leen empoisonné, xaj yëpp dinañ leen takk ba ñu dëgër, ñu yóbbu leen abattoir. Xaj yëpp, dëkkub xaj la nag. Sénégal dëkkub xaj la, parce que mooy dëkk boo xam ne dañuy jàpp ab nit di ko toroxal, di ko toroxal, di ko toroxal, di ko toroxal. Ñu am ay njiit ñu ñuy wooyee njiit di seetaan, di seetaan ñuy toroxal doomu aadama, ñëpp gis ñu tekk. Ay Sénégalais jóg di xeex. Traître yooyu taxaw naan ay non, ñii dañuy génn di xeex ñi leen di rey. Duñu wax ci ñi leen di rey, duñu wax ci ñi toroxalaate, ñu dem di sikkal ñi jóg di xeex injustice. Kon foofu dëkkub xaj la. Sénégal moo nekk dëkkub xaj yoo xam ne reykatu nit yi kenn du leen jàpp, te kenn du leen sikkal, kenn du leen wax ni bàyyi leen nit yi ngeen di rey. Kenn du ko fa def. Du sëriñ, du xut bu samaan, du ñu ñuy yaakaar, du ñu ñoom ñëpp tekk la ñuy def. Ñu jàpp nit di ko toroxal, du ñu wax. Ay nit jóg di ko xeex ne bàyyi leen ki ngeen di teg injustice. Ay naafeq yu fa nekk taxaw, naafeq mag ak yu sikki mi weex ak ñu bijaaw ak coq yu weex ak ay vrai biddo xaram yu taxaw di seetaan ñuy jàpp ay nit di ko toroxal. Ay nit génn di xeex loolu pour ñu libérer nit ki, ñi leen di rey te duñu wax ci ñi leen rey. Loolu Sénégal la am. Donc du dëkk bu ñu nawla woo jamono ji, en ce moment là dëkku doome xaram 200% la, dëkku xaj la. Ba ci Ousmane Sonko bu ñu jàpp dugal ci kaso bi, moo tax Macky Sall yàkkamti woon di ko bàyyi ci hôpital bi. Ousmane Sonko a compris, combattant la, mais tamit bopp la. Xam nga lu tax mu nekk bopp? Ousmane Sonko ci kaso bi la, ci grille yi avant moo dem ci kaso la commencé grève de la faim ci grille dimanche di grève de la faim. Ñu yóbbu ko ci kaso bi muy grève de la faim ba daanu fa, ñu jël ko indi ko ci hôpital bi. Mu tane di grève de la faim, jógaat grève de la faim. Mais bu mu comprendre ni ah Macky Sall ndekete sama tooginu kaso bi da koy arrangé, malgré que maa ngi résister à l'oppression, mais man je vois que waa ji ndekete tant que maa ngi fii di grève de la faim toog fi, moom affaire bi da koy arrangé, ndax damay grève de la faim toog fi, daanu chuté di grève de la faim toog fi, mun na ma fi bàyyi 10 ans. Nga xam ni la nature a horreur du vide. Comme du ma génn, kenn du ma gis, kenn du wax ak man, ma nekkee ci hôpital bi, à part samay jabar ak sama nijaay, maanaam mbokk yi restreint, keneen du fi ñëw. Donc du ma mën a partager sama idéologie bi nga xam ne dafa yànj, Yàlla da ci def leer, ku ma waxal nga am leer, comme Muhammad sallallahu alayhi wa sallam leer moom Sonko, macha Allah, leer dafa nekk ci moom ba xam ku mu waxal boo génnee am leer, di daanu leer. Sonko du wax ak nit nga génn te doo. Moo tax ku wax ak Sonko rek da ngay génn. Sonko maa di, Sonko maa di, dañuy daanu leer. Leer gay bëri, leer gay ball. Ku mu amul ku muy waxal génn kooku demee noonu mukk. Ku mu waxal boo génnee da ngay wax te kenn du la wax loo.
Sonko maa di, Sonko wax na ma, Sonko nangam. Léegi Macky Sall xam na ni kii danger la bu génnee. Yàlla moo ko may loolu, gémmiñ gi dafa barkeel. Lu mu wax, ku mu jàkkaar lool, leer gee bëri ba ku mu jàkkaar lool nga dem ak leer. Bu la gallee leer nga génn di daanu leer. Ndax waa ji dafa fees dell ak i leer. Moo tax Macky Sall am idéologie bàyyi ko foofu. Sonko ak leer gu bëri gi ak xam-xam, mu xalaat ne trrr, xalam ñëw, mu ne mais man may grève de la faim toog fii, maa ngi xeex de, mais bu ma toogee fii day arrangé waa ji, parce que waa ji buggul, tant que maa ngi fii moom garaawut. Moo tax bu muy mujjee mu ne leen damay dem sama yoon, damay dem de. Macky Sall la ko non doo dem, mu ne ko bii moom damay dem. Maa doon grève de la faim non di xeex. Am na stratégie boobu noonu, gis naa beneen bu ko gën a doy waar, mooy bañ a grève de la faim, dem ca kaso ba toog, gars yi di ma recevoir, ma leen di recevoir, di leen dugal dara, di leen dugal xam-xam, di leen yokki leer. Loolu laa doon Macky Sall lànk, mais à la fin mu nangul ko, mu yóbbu ko Cap Manuel, sa waay dem toog, mu dugal fa 1000 caméra, jël caméra yi ñu branché ko ko palais. Xam nga caméra mën nañ ko def fee, indi kii bi fii, nga koy seetaan fii. Mun nga toog fii di xool sa kër, branché sa kër ay caméra, nekk Canada di ko xool. Yéen xam ngeen ci dara, loolu moom du lu ñuy jàngal. Mun nga dugal say kër ay caméra, dem ba Japon di ko fa seetaan. Ñu jël ay caméra ca Cap Manuel, foofu Ousmane Sonko nekk, branché fa ay caméra de surveillance yu fees dell fu mu nekk moom kese, gauche, droite, ca kaw, ca suuf, partout, foofu yëpp ak fa ngay toog lépp mu branché ko fa, ñu dem yóbbu ko palais. Macky Sall di ko seetaan. Ña jotu xam gis Ousmane Sonko tuuti, ñëpp daanu leer. Mais Macky Sall, nee naa leen moo gën a focus ci Ousmane Sonko. Macky Sall dafa bañ Ousmane Sonko ba bu laa moo lekk day seetaan journée Ousmane Sonko bi nii, caméra bi seetaan. Indil leen ma ko, ñu taalal ko ko. Nga gis Ousmane Sonko sol blouson bi, sport, tar vélo bi, tak tak tak, sànni ay maajeer yi, dóor ay coup, tak tak tak, xam nga ay guidon bride, tak tak. Léegi Macky Sall rek loolu comme ngantam maami biir la yor, ponkal na, taat yi ay du sukko na, yaram bi yëpp graisse la. Mu gis ab jeune bu frais, xam nga, taxaw di dóor ay maajeer yi, kak kak kak, sànni guidon bride bi wàcce, kët kët taxaw. Mais yow, mais kii léegi nag ku génn ñëw ne daanu leer, ku génn non Sonko maa di, non Sonko du ni Sonko. Léegi nag arrêté na sax maanaam visite ya, léegi kenn mënatul gis Sonko, arrêté na visite ya. Non mais aji moo bon. Non Macky Sall, gis nga bonem boobu, Yàlla bu ko beneen doomu aadama mel, nit gënu ko bon. Soxor a soxor, seetaan ko muy seetaan, gis gaa yi di ñëw. Depuis boobu sax semaine bii kenn gisul Sonko, kenn gisul Sonko. Ñu jot a gis Sonko benn yoon, gisaatuñ ko ba lii kenn. Léegi arrêté na ko, kenn mënatul gis Sonko, même xooli Sonko sax xol bi di taxasaen. Ku ñëw daanu leer, ku ñëw gis Sonko génn daanu leer. Dame Mbodj bu mu ko gisee, waaw, cooy Sonko lu ma wax, laa ilaha illallah. Macky Sall lu mu ko wax, wuy sama ndey, lu mu ko wax, tuut di dox tuut, lu mu ko wax, wuy sama, waa duñu attentat, maa duñu coup d'état, lu mu ko wax, tuut di dox rek. Cheikh Tidiane Dièye génn, cay Sonko lu mu wax, laa ilaha illallah, lu mu ko wax, wuy sama, lu ko tuut, lu mu ko wax, waaye xoolal leen ma lu mu ko wax, waaye déglu leen caméra yi, lu ko tuut, wala ma tegal leen ma caméra yi, ma xool tuut, dox, lu mu ko wax, wuy, maa dama coup d'état. Tuun ngi tàng jër, ndax ku génn da Sonko lu ma wax, mu commencé di lox nag, lu mu koy wax way, mais dina gis gars yi di dugg di génn, mais mënul déglu gars yi la ñuy wax. Caméra yi mënuloo wax li ñuy wax, day gis nag, mu commencé tiit. Moo tax mu woo gars yi saaga seen ndey. Ah, yow dégg naa garde, gis naa garde yi, garde yi dafa taxawal di ko yëndu, gis naa kii, arrêté leen loolu, arrêté, bu leen ko jox, bu leen jox kii, arrêté leen visite yi. Ñu arrêté visite yi. Waa ji moo sonn. Non, Macky Sall, tant que Sonko mi ngi dund, Macky Sall day dee ci coono. Tant que Sonko mi ngi dund, Macky Sall day dee ci jaxanama safara ci di dund. Macky Sall jamono jii lu muy dund moom rek ko ko xam ci metti, barke alxuraan. Macky Sall dundul de. Li muy dund, Yàlla bu ko doomu aadama dund ci naqar gi mu jamono jii lu muy dund. Mu arrêté visite ya. Député Mamadou Diallo bu ko dem, mu ne ko ak seeni permis, mu ne ko lànk, déedéet, bu fa dem de. Mimi Touré di bëgg a dem, mu ne ko déedéet, doo fa dem de. Kenn mënatu fa dugg. Ñi fa joto, ña joto siyaar sëñ bi ba léegi kenn mënatul siyaar sëñ bi. Ña joto siyaar sëñ bi rek siyaar sëñ bi, te képp ku siyaar sëñ bi ba nga génnee daanu nga leer.
Képp ko siyaar sëñ ba Sonko ba nga génnee daanu nga leer yuuxu. Loolu moo tax waaja saytaane tiit. Ah, ku dugg génn jébbal, ku dugg génn jébbal, ku dugg génn yuuxu, wooy sama nday li ma gis, laa ilaha illallah lu ma gis, wooy liñ ma wax, wooy liñ ma déy. Saytaane toog di dox rek day ah lan la ñàkk to xam la Marème Faye di fomp rek, di fomp ñàkk yi. Waaye dégg nga ndax bu ne lu mu ko wax nee na ko dee de, laa ilaha illallah, sooy Cheikh Tidiane Dièye génn lu mu ko wax, lu mu ko wax, waay wuy sama waay. Marème Faye di bës ndànk ndànk, tonton toogal, nijaay toogal, wuy non non non, mënu ma toog. Non, sa waay yow, sa waay ki dansé la de, ki bu la dee rek nga génn yuuxu. Ñu fa génn yëpp depuis boobu la ko arrêté. Kenn mënatul gis Sonko, kenn mu ne kenn dootul ziyaare ci sëñ bi. Ba léegi nag une semaine a ngi nii kenn mënul gis Sonko. Donc ay droit am en tant que détenu politique ñu restreindre ko ci kaso ba. Di wax ni sëriñ yi, kilifa diine yi, kilifa aada yi, kilifa nation bi, yéen ñi fi toog, jàpp leen ni am na prisonnier politique bu ñu restreindre ay droit am, mu am droit visite, ñu ne ko doo visiter kenn te kenn du la visiter. Jamono jii mi ngi am Sénégal. Ñi toog ci trône yi, ñi toog ci xalif yi, te Yàlla rek ay xalif, ñi toog ci xalif yi nañ xam ni am na doomu aadama bu ñuy restreindre ay droit am en tant que détenu politique, même visite amatul droit, kenn visiter ko. Le seul prisonnier politique bu amul droit kenn visiter ko, Khalifa Sall musu ko am bañ ko tëjee ci kaso bi, ku neex dem seeti ko. Karim Wade musu ko am bañ ko tëjee ci kaso, ku neex dem seeti ko. Sonko rek moo recevoir une semaine, ñu tëj ko ci deuxième semaine, ñu arrêté ko deuxième semaine. Sonko est la première personnalité politique emprisonnée au Sénégal boo xam ni une semaine de visite rek la def, président ba xëm arrêté visite ya. Et l'histoire retiendra que Sonko est la première personnalité politique bu ñu dugal ci kaso, ay doomu aadama dem seeti ko une semaine, ñu arrêté affaire ya. Kenn mënatu ko gis, kenn, kenn. Su Macky Sall rek ay gis Sonko jamono ji. Macky Sall kese mooy caméra ba, ma nga jàkkaarloo moom di ko seetaan. Macky Sall kese mooy gis Sonko jamono ji. Xëy na ci portable ba, xam naa ne mi ngi pare, xëy na sax def nañ ko ci portable ba, parce que day taxawaalu rek. Donc dañ xam naa def nañ ko, moom rek moo mun a gis Sonko jamono ji. Te ce qui est anormal, loolu nag moo war a nekk débat wu télé yi, loolu moo war a nekk débat wu journaux yi. Mais ñu jéem a dëpp seen xel yi, au lieu ñu wax ci loolu, seen taat yi di tàng, ñu nekk fii di leen wax ay waxu 120 milliards ak 200 milliards yoo xam ni sans preuve, du këyit, du audio, du lettre, du tus. Ay ponk lu day ni seen baay toog ci ay média di ko waxtaanee ba di ci def plateau. Waaye dëkk bu Aïssata Diop Fall di woote conférence de presse di wax ay waxi dof kese kese ba mu jeex tàkk, dëkk boobu bu fekkee ne ab nit moo sànni ab kàddu kese, ñu jël ko toog ci plateau yi di ko waxtaanee sans laaj benn preuve, dëkk boobu nag buñ la nee dëkk bu doome xaraam la, boo ko bañee sa yaaya baaxut. Dama ne dëkk bu Aïssata Diop Fall, ab journaliste bu nekkul fenn, liggéeyatul ci benn média, di wëndaala ko taxawaalu, xeesal ba timpi tampa, fii xees, fii ñuul, fii orange, fii jaune, fii marron, muy mel ni mbaam xuux, di wax waxi dof. Ñu toog gars yi tënk ko, teg ko micro, muy parloté di wax di n'importe quoi. Bu dee dëkk boobu loolu am na ay nit di déplacé wu ñoo toog naan dañuy déglu kooku, du homme politique, du dara, du dara. Kon dëkk boobu sincèrement, bu dee Ousmane Sonko mooy un prisonnier bu ñu restreindre ay droit am te kenn waxul, ah, normal la, parce que dëkk doome xaraam la. Dëkk doome xaraam moom lu normalul mooy normal. Dëkk doome xaraam lu normalul mooy normal. Dëkk bu ñu sàcc seen 1000 milliards, ñi nga xam ne ñoom ñoo yore audit yi, ñu audité ko ne sàcc nañ, seddoo nañ seen 1000 milliards, ne yat yu ñu leen doon car, yar yi ñu leen doon car, di leen dàq, di leen tëj ci biir kër yi, 1000 milliards yi ngeen cotisé, ceeb boobu ñu tegoon foofu, Macky Sall romb naan day défilé, loolu lépp film la.
Loolu lépp film la. Ay saaku ceeb yu xonk lañ leen tagal, saaku yu xonk, indil leen ay saaku yu bleu, yu vert, yu marron, yu orange. Ceebu jàmbur lañ président ba défilé comme militaire, ñu jël ceeb ba delloo borom, ñu jënd ci tuuti te xale ko fële capp cappal, jël 1000 milliards car leen ay yar, tëj leen ci biir kër yi, séddoo ko. Ñu def audit, ñiy audité jàng loolu, bind ne sàcc nañ seen 1000 milliards, ne Bamba Amar chauffeur kese la, munul jàng, munul liir, mooy chauffeuru Moustapha Diop, caga bandi salte boobu nekk Louga di tëddee jigéen ñi, caga bordel, sàcc bu mag, di taxawaalu hôtel ginnaaw lu mu tuddati, casino teeru bi, di fa iri caga ja di laal. Chauffeur am, dawalkatu oto boo bind turam munu ko liir, moo dem encaissé 200 millions wu xalif général des mourides. Xanaa foofu la Baye Fall waroon jiitu de. Moo tax lu xalif général ba def, loolu mooy dëgg. Ay nit yoo xam ne du ñu policier, du ñuy gendarme, jàpp ay doomu aadama di leen agressé, di leen wat, di nangu seen i bracelet, di kat, di agressé seen casquette. Ñooñu ay agresseur lañ, du ñuy Baye Fall, ay agresseur lañ. Moo lu xalif général def fa, loolooy dëgg. Ne leen arrêté leen di agressé doomu aadama yi, doo leen policier, doo leen gendarme, amu leen droit di faqat casquette jàmbur. Nit day sol casquette di julli, Yàlla bindul terewu ko. Lu Yàlla terewu du kenn koo koy tere fii. Ku ko tere danga ko tere ci sa bànneexu bakkan. Serigne Touba terewul casquette, musul bind fenn ne casquette dafa xaram, Yàlla bind ko fenn. Kon du kenn ku war a taxaw fii tey naan day tere casquette. Ku ko def danga ko def sa bànneexu bakkan. Yàlla waxu la ko, Serigne Touba waxu la ko, nekkul ci kaamil, nekkul ci xasaay yi. Da ngaa def sa bànneexu bakkan wala def maa tey nga def noonu. Ñu dem agressé nit yi, di leen wat par force, di dagg seen rasta yi, takk ay rasta, di dagg rasta jàmbur yi. Dama ne loolu agression la, banditisme la. Serigne Touba waxu ko, Alaaji Malick waxu ko, Baye Niass waxu ko, newul ci xasaayit, newul ci kaamil, newul ci bible. Banditisme la. Donc ñooñu doon wër di wataate, di dagg rasta jàmbur yi, di dagg bracelet, di summi casquette jàmbur, di ko sàcc, ay sàcc lañ, weesu wuñ ko, ay bandi salte lañ. Du ñuy Baay Faal, ay baay foo lañ, ay agresseur lañ. Moo tax sëñ bi tere leen loolu, te loolooy dëgg nag. Lañ doon def agression la, banditisme la. Nit bu nangoo sa casquette, da nga war a dem droit, am droit porter ko plainte. C'est un agresseur, c'est un bandit de grand chemin. Lu mu def du xam-xam, Yàlla waxu ko, Serigne Touba waxu ko, Baye Niass waxu ko, Limamou Laye waxu ko. Kon loolu tayef la, banditisme la. Le khalife général jël 200 millions joxe ko ci addi doomu aadama yi, Bamba Amar encaissé ko, dugal ko ci kontam, séddoo ko ak ki nga xam ne moom mooy Moustapha Diop. Ana Baye Fall yi? Loolu ñun waxuñu ko de. Bu dee dëgg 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 moo leen ñor yéen, kër Moustapha Diop ngeen war a assiégé. Bu dee dëgg rek moo leen ñor, kër Moustapha Diop ngeen war a assiégé. Bu dee dëgg moo leen ñor, ki encaissé 200 millions xalif général ba, ñun waxuñu ko de. IGE moo ko wax, Cour des comptes moo ne 200 millions yu xalif général bi jox, Bamba Amar moo ko récupéré ci kontam, dugal ko ci kontam, yóbbul ko Moustapha Diop, ñu indi ko séddoo ko. Kon bu leen Baye Fall am na muy dëgg, Baye Fall ya war nañ dem wëri kii nga xam ne mooy Bamba Amar, indi na ko, génnal yow chauffeur kese, génnal xaalis bi, assiégé kër Moustapha Diop. Mais duñ ko def, déedéet, duñ ko def de. Baadoolee la ñuy xool, ñi nga xam ni takk sa benn brassard ñu agressé la, takk sa benn casquette ñu agressé la. Ay agresseur lañu, duñu dara, duñu murit, duñu Baye Fall, agresseur 100% lañ. Te c'est des bandits saletés, c'est des bandits saletés. Léegi nag 1000 milliards yi ñu sàcc, xalif général des mourides Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke jël li nga xam ne moom mooy addiyew murit yi ak la mu yor moom it, lépp ñu dajale ko. Bandi salte bu mel ni Bamba Amar récupéré ko ak Moustapha Diop maire, ministre, bandi salte caga bordel, séddoo ko ak ñeneen ñi. Dama ne loolu moo waroon nekk débat bi tey. Loolu am nay këyit, loolu ay këyit la, loolu audit la.
Yu leer naññ lu ñu bind rapport, nga liir ko, ma liir ko, ñëpp am ko. Ñu war a laaj suñuy 1000 milliards yu ñu cotisé, yoo xam ne état bi defu ci fukki dërëm, cotisation wu askan wi la. Ñu toroxal ñu, dóor ñu, tëj ñu, nangu suñuy alal, takkal ñu ay masque comme ay xar, tëj ñu ci néeg yi, engouffré ñu foofu naan ñu ne passé l'écart ak moytul kii ak nangam nangam, tëj ñu ci biir kër yi, ñuy reyante, am ñu bëri ñu dee ci ñun. Ministre ba génn di cappacali bët, di jooy, di jox ay chiffres yu amul fenn. Film googu yëpp, 1000 milliards peuple bi, yaakaar naa ne looloo waroon nekk tey débat bi. Ñun bu ñàkkee fayda ba bandi yooyu séddoo 1000 milliards ya, ba séddoo 200 millions xalif général ba ak ñeneen ak ñeneen, ñooñu ñëw di wëlbati débat ba, bàyyi fa loolu, naan ay di wax ci benn 120 milliards yu amul këyit, amul dara, du rapport, du tus, lu dul sosal mouridisme. Yaakaar naa ni ñooñu, bu fekkee ni ñooñu mun a dëpp débat boobu, ñun la nation sénégalaise ñoo am problème. Te ñoom nuñ ko waxee ak ni mu amee bokkut, parce que Yérim Seck dafa ñëw, li mu wax ak la am bokkut. Le journal Canard boobu ñuy wax naan xaw Canard boiteux, xaw ma Canard nangam, muy fen, murit ya la taqal. Def ne Qatar yi jël nañ xaalis dem jox ko Touba. Xëy na mooy bàyyi foo yooyu doon taxawaalu di wataatee ka dagg rasta jàmbur yeeg foqati, mooy bandi ya, bandi salte ya. Xëy na ñoom la mu ne jël nañ ay milliards jox ko waa Touba pour waa Touba dem mun a soutenir ki nga xam ne mooy seen frère musulman, muy Ousmane Sonko. Maanaam Touba lieu terroriste la. Loolu la Canard bi wax. Loolu la ki nga xam ni moom mooy nga xam ne day wiiri wiiri, Yérim Seck bugg a wax, parce que Canard boobu mu wax, journal boobu mu wax, loolu la wax. Journal bi ñun ñëpp liir nañ ko. Boo leen bëggee it mun naa leen ko indilaat ngeen liiraat. Boo leen bëggee ñu liir ko léegi rek, yàggul, mun naa leen ko liiral. Donc dafa sosal musulman yi, wax frère musulman ba leen ko déggee comme ñoom nuñ koy waxee. Donc mi ngi nii, paperasse baa ngi nii. Lii la Yérim Seck doon wax, parce que nee na journal boobu mooy journal bu gën a jar san ay kàcc la. Ba pare ne journal boobu lu mu wax dëgg la. Kon Yérim Seck nee na waa Touba ay terroriste lañ. Lañ ko wax te dee, loolu la wax. Waa Touba ay terroriste lañ. Yérim Seck ko wax, parce que nee na journal boobu lu mu wax dëgg la. Te journal bi daf ne yéen waa Touba, ñun ñii ay ñëpp ay terroriste lañ. Waa Pastef ak waa Touba ñooy liggéey ci terrorisme, financement occulte. Loolu lañ wax, mun naa ko lire. Les démocrates sénégalais tiraillés, tiraillés. Quelle chance d'être électeur au Sénégal à 8 mois de la présidentielle. Lii yàgg na déjà. Dans ce beau pays, l'un des derniers bastions de l'influence française en Afrique. Mi ngi mel ni tubaab bi ñëw di xeexaat ak Serigne Touba. La démocratie est joliment représentée. Premier candidat présidentiel potentiel, le président sortant Macky Sall, qui en briguant un troisième mandat piétinerait à la Constitution. Il est aussi soupçonné de vouloir éliminer méthodiquement tous ses adversaires politiques, quitte à instrumentaliser la justice. En face, le principal opposant Ousmane Sonko a été arrêté le 28 mai, ce qui a provoqué des émeutes à Dakar et dans les autres grandes villes du pays, et d'une répression qui a déjà causé une vingtaine de morts. Accusé d'un viol en 2000, a été condamné pour seulement un verdict qui le rend en principe inéligible en février prochain, tout en évoquant un complot politique. Sonko s'est défendu avec élégance. Viol. Bon, ñi ñëw fi. L'opposant qui se réclame de l'islam local. Livre ba, journal baa ngi mu ne l'opposant qui se réclame de l'islam local. L'islam local, xool leen foofu rek, étiqueté. Lu garaaw lañ wax fii. Li Yérim Seck di bugg a daganal nii, ab saaga la ci islam. Ñii moom mooy ñi nga xam ne les faucons, ñi nga xam ne ñooy liggéeyal Illuminati yi pour ñu dugg islam, ñu yàq islamu Sénégal. Ñoom Yérim Seck violeur fa lañ bokk. Macky Sall mi demoon défilé ji Charlie Hebdo fa lañ bokk. Lii ay journalu satirique lañ yu bañ islam. Doucement. Mu ne l'opposant qui se réclame de l'islam local mouride. Allahu akbar. Murit yi, jóg leen. Yérim Seck tey waru fi fanaan. Bu dee dëgg la ñi comme ñenn ñi di agressé ñenn ñi, bañ ñenn ñi ndax dañuy wax murit, jóg leen, ndax kii daa saaga islam. Ñii comme nu ñu saagee woon islam ba Charlie Hebdo, ñoom Kouachi Coulibaly jóg dem fekk leen foofu ratatati leen. Noonu ngeen war a jógee wëri Yérim Seck ratatati ko, ndax Canard boiteux bi nii li mu wax, Canard enchaîné, dafa saaga islam. Moom ak ñoom Charlie Hebdo ñoo yem képp, dañoo saaga islam, saaga murit. Yérim Seck taxaw ci télé bi naan ñii dëgg lañu wax. Nee nañ l'opposant qui se réclame de l'islam, maanaam Ousmane Sonko, local mouride, est également partisan de la peine de mort. Allahu akbar. Kon nee nañ moom, ñoom journal bi nee na Ousmane Sonko ci islam bu bees bi la bokk, mooy terroriste yi, mooy ñi nga xam ni ay murit lañ, partisan de la peine de mort, nga xam ne bu ñu fi toogee dañuy indi peine de mort di rey nit yi, de l'homosexualité, nga xam ni ñoom bu ñu fi toogee benn góor jigéen du am ci réew mi, dañuy rey góor jigéen yi, tëral leen, rendi leen. Ay murit lañ. Journal bi loolu la wax, de la peine de mort et de la criminalisation de l'homosexualité. Murit ñiy rey murit yi, muy murit yi rey jigéen, góor jigéen yeeg di indi peine de mort, qui entre autres lui vaut appui des frères musulmans, boole ak les frères musulmans ñi ñuy woowee ay terroristes, islam local national, avec l'appui des frères musulmans, mooy ñi ñuy wax naan ay Diomaye Faye kii la, lu mu tuddati, ay Diomaye Faye, xaw ma lan, seen waxi dof yooyu. En 2021, après une première arrestation de Sonko, le leader frériste, mooy frère musulman yi, ah égyptien muy Saber Machour, appelé à le soutenir sans réserve. L'argent du Qatar, principal bailleur de fonds des frères musulmans. Allahu akbar, ñi yabaate nañ de, inonde le Sénégal pour convaincre les mourides de soutenir Ousmane Sonko. Allah, murid yi lañ sosal de. Xaalis bii ñuy wax ni député boobu toog di wax, murid yi la sosal. Nee na yéen murid yi, Touba ay lekkkatu alal guñ bon la, ay lekkkatu fonds occulte la. Kon député boobu noonu dafa saaga ñun, dañoo saaga ñun murid yi, dañoo saaga, saaga xalif général bi. Kookoo ñu saaga, kooku taxaw di wax noonu. Nee nañ ci journal bi lañ ko gisee. Journal bii nag daf ñoo jël ñun murid yi, étiqueté ñu comme ay terroriste, étiqueté ñu comme ñuy encaissé xaalisu Qatar, islam radical, pour teg ay bombu, rey ay doomu aadama. Ñii kii kon Yérim Seck, député boobu, ñooñu ñëpp, Madiambal Diagne, ñooñu ñëpp fi ñu jëlee lii, islam la ñu sosal, waaye mouridisme lañ sosal. Yoonu Serigne Touba bii lañ ne dañ koy gàkkal. Ñu ne Qatar dañoo dugal ay milliards, inondé Sénégal, Touba, pour convaincre les mourides de soutenir Ousmane Sonko. Kon xaalis bi kay, kan moo koy laaj Ousmane Sonko? Kenn waru ko laaj Ousmane Sonko. Ñii waxuñu ni Ousmane Sonko moo ko jot. Dañ ne waa Qatar indi lañuy milliards jox ko waa Touba corrompu yi, ñoom ñoo ko wax, jox ko waa Touba lekkkatu alalu ger yi, jox ko waa Touba bandi yi, tekkatu bomb yi, jox ko waa Touba tekkatu reykatu nit yi, ñiy xeex góor jigéen, jox ko waa Touba ñi nga xam ni dañuy buñ faloo dañuy prôné li nga xam ne moom mooy peine de mort, jox ko waa Touba pour ñu soutenir Ousmane Sonko, nga xam ne bu gañee dañuy mun a xeex góor jigéen, mun a teg fii peine de mort et cetera, criminaliser góor jigéen. Kon waa Touba la ñu sosal. Waxuñu ba léegi Ousmane Sonko moo jot xaalis bi. Nee nañ murit yaa ko jot ca Touba. Xëy na dañ ne xalif général baa ko recevoir, jox ko murit yi pour ñu jàppale Ousmane Sonko pour bu faloo mu xeex fi homosexualité, teg fi peine de mort. Donc Touba la ñu sosal, Kon Yérim Seck, Touba la sosal, ñun ñii la sosal, xalif général ba la sosal, bépp murit buy dox Yérim Seck sosal na la, parce que nee na journal bi lépp lu mu wax kaamil la. Waxu Yàlla sax gënul dëggu journal bi, ndax nee na journal bi lépp lu mu wax kaamil la. Donc sosal nañ ñu ñun murit yi, taqal nañ ñu, jiiñ nañ ñu ay terroriste, jiiñ nañu ay tekkatu bomb, jiiñ nañu ay frères musulmans, jiiñ nañ ñu ay seen entre guillemets salafiste, islam local, terroriste, et cetera, et cetera. Donc ñun murit la ñu taqal, Touba la ñu taqal, suñu xalif général des mourides la ñu taqal. Nee nañ fa lañ dugal xaalis bi, l'argent du Qatar, principal bailleur de fonds des frères musulmans, des salafistes, et cetera, et cetera, mooy inonder le Sénégal pour convaincre les mourides de soutenir Ousmane Sonko. Donc xaalis boobu nan lañ koy demander Ousmane Sonko? Xanaa li du français. Français nee na waa murit Touba ñoo jot xaalis bi pour jox ko murit yi pour ñu soutenir Ousmane Sonko, pour bu faloo mu mun a xeex li nga xam ni moom mooy góor jigéen, teg fi peine de mort, doxal islam ci dëkk bi. Mu ne benn diplomate marocain wax na la même chose et plusieurs sources françaises susurrent la même analyse. Donc lii ku ko laal laaj Ousmane Sonko, tooñ nga ko. Kan moo mën a ne Ousmane, ñii waxuñu lool de, ñii waxuñu ba léegi Ousmane Sonko moo recevoir. Nee nañ murit yi, tekkatu bomb yi, ñoom ñoo ko recevoir. Am ñu bëgg a dëpp affaire yi naan Ousmane Sonko. Ñii kay murit lañ sosal, ñii man lañ sosal, yow lañ sosal, suñu islam bi lañ sosal, suñu diine gi lañ sosal. Sosal nañ suñu diine, sosal nañ islam, sosal nañ murit, sosal nañ suñu diine, sosal nañ suñu religion. Kon ñii comme Charlie Hebdo lañ. Donc Yérim Seck ñii la toog ni lii nii mu liir nii, ñii lépp luy wax dëgg la. Donc lii mooy wax ji. Donc bu leen tëmb ci débat Ousmane Sonko, ba léegi jiiñuñu ko, ba léegi jiiñuñu ko ne dafa recevoir. Dañ ne xaalis bi waa Qatar ñoo ñëw dem gis murid yi jox leen ko. Sëriñ Sidi Mokhtar Mbacké ci setam geeg sellaayam ga, vraiment nit boo wax ni recevoir na xaalisu Qatar, dañoo yëpp Ousmane Sonko rek, mais loolu lañ bëgg a wax de, ne moom sëñ Mountakha Mbacké Bassirou moom daa recevoir xaalisu Qatar, après jox ko murid yi pour ñu jàppale Ousmane Sonko. Loolu moom da lañ fi sosal. Léegi nag gars yi ñëw, ñoom bugg ko dëpp naan Ousmane Sonko moom lañ ko jox ak lettre beeg. Bu dee lii lañ wax, Yérim moom ñëw na ba ne journal bii la Canard enchaîné ba validé ko, ba ne amul lu ko gën a dugg, lu ko gën a baax, lu ko gën a wax dëgg. Donc wax jaa ngi nii. Ñii nag la murid yi war a dem encercler seen kër yi. Ñii la Baye Fall yi war a dem jàpp Yérim Seck, futti ko ba mu set, wat ko, ñuus ko, yóbbu ko ci xalif général mu tuub jéggalu ci sos gi mu sosal xalif général bi. Madiambal Diagne, même chose la sosal xalif général bi, sosal ki nga xam ni moom mooy Serigne Bass Abdou Khadre, sosal ko. Kon murit yooyu ñuy wax, Baye Fall yooyu ñuy wax, ñoo waroon dem wëri Madiambal Diagne, jàpp ko, ñuus ko, wat ko ba mu set, yóbbu ko ci xalif mu jébbalu ji te jéggalu ji, jéggalu te jébbalu. Ñii ñooy saaga mouridisme, mais kenn du ci wax. Ñii ñooy jàpp suñu tarixa bi di ko sosal, di ko saaga, di ci wax di n'importe quoi, mais kenn ñemewu leen te ñu ngi Sénégal di dox, ñu ngi Sénégal di dox. Yérim Seck dafa war a génn jéggalu murit parce que lii mu wax nii validé ko. Li tubaab bi wax ñaaw na loolu lu mu teg ci yoonu murit. Li tubaab bi wax, bind ko, signé ko, ñaaw. Journal bi li mu wax, Canard enchaîné, saaga na islam, saaga na mouridisme, sosal na ko, jiiñ na ko ay l'argent sale, jiiñ na ko ay fonds occultes yuñ jox xalifa, jox ko waa Touba pour ñu dem voter Ousmane Sonko, pour xeex góor jigéen, pour teg fi peine de mort. Donc ñii war nañ leen tagaat, yóbbu leen, ñuus leen ba ñu set, wat leen, yóbbu leen ba ca Touba ñu jébbalu te jéggalu, jéggalu te jébbalu. Ñii ñooy saagakatu murid yi. Man nag dëgg ma ñor, du ma naafiq, du.
Du ma gis nen ne neneen ni ngi nen gi laay wax. Dama ne Yérim Seck naafeq la, taalkatu réew la, saaga na islam, saaga na murid yi. Madiambal Diagne ku réew la, naafeq la, saaga na islam, saaga na murid yi. Ndax journal bii ku dem ba naan ak lu mu sosal Touba nga naan li mu wax yëpp dëgg la, yow kooku moom mooy da ngaa ànd ci wax jooju, dañ laa war a lijjanti. Mais Ousmane Sonko na ba journal waxul benn yoon Ousmane Sonko recevoir na xaalis, musu ko wax. Nee na murid yee recevoir pour jox ko Ousmane Sonko pour mu falu, ñu xeex fi, samp fi diine islam. Wax ji leer na nañ. Donc ñii bu dee dëgg rek moo ñu ñor, moo ne Yérim Seck tey waru fi fanaan te gënul leeralal, parce que dafa saaga suñu diine, dafa saaga islam. Du murid kese, dafa saaga islam, parce que dañoo taxé de frères musulmans, taxé ñu de salafistes entre guillemets, malgré nous sommes tous des salafistes, mais entre guillemets mooy moom mooy extrémiste terroriste. Dañ ñoo taxé d'extrémiste terroriste, taxé ñu de islam local radical, de l'islam local radical. Murit ñu def entre guillemets islam local radical. Donc lii lu doy waar la. Ay Yérim Seck yu gëmul diine, gëmuñu islam, di saaga islam biir Sénégal, jël lu tey di mouridisme, lu fi Serigne Touba liggéey, ñu koy taxé de l'islam local radical, jël murid yi def leen ay radicaliste islamiste, poseur de bombe, frère musulman, salafiste entre guillemets, yuy recevoir ay fonds occultes, ay financement occulte yu Qatar yi yu ñu leen jox pour ñu financer leen, pour ñu jàppale Ousmane Sonko. Lii lu doy waar la. Di woo bépp murit, bépp Baay Faal, bépp nit bu dëggu te ragal te dox ci yoonu islam, di gëm Serigne Touba, mu jóg pour xeex lii ni ne Yérim Seck sosal na islam, sosal na murit yi. Madiambal Diagne sosal na islam, sosal na murit yi, sosal na xalif général ba, sosal nañ Touba. Lu day ni murit yi Touba nga dem di leen sosal. Ñii ñoo ñu bon, ñii ñoo ñu yées, ñii ñoo mérité ñu ñuus leen, ñii ñoo mérité ñu wat leen, ñii ñoo mérité ñu futti leen, ñii ñoo mérité ñu noq leen, diri leen ba Touba ñu jéggalu te jébbalu. Ndax bu ñu demee ba jëmmi jamono yoonu Serigne Touba bi ñu ci wax ay waxu fonds occulte, di ci wax ay fonds salté, di ci wax ay financement occulte, ñii comment dañ ñoo yàpp, dañuy assimiler ak ay terroriste ak dañuy assimiler ak ay islamiste radical ak dañuy assimiler ay islam local ak, mais c'est incroyable. Comme ñun mënuñu jàppale Canard enchaîné, bu fekkoon fii lañ ne ñu taal ko, mais comme ñun mënuñu taal Canard enchaîné, comme ñu français yi boyalee fi nga xam ne mooy Charlie Hebdo, seen représentants yi dañ leen war a ñuus. Du woo bépp murit ku baax ku bëgg Serigne Touba nga jóg taxaw pour ñu ñuus Madiambal Diagne mii nga xam ne dafa sosal Touba, ñuus Yérim Seck. Di woo bépp murit ku gëm Serigne Touba rek, képp ku ragal Yàlla, képp ku gëm islam, jógal te xam ni kii nga xam ne seen représentant yi Canard bii muy Canard enchaîné, li mu sosalee suñu islam bii di set te sell, sosal ko suñu murit yi, sosal ko Touba, nañuy jóg taxaw temm pour xeex les représentants du satanisme ñi nga xam ne ñi ngi Sénégal di sosal islam, di sosal murit yi, di sosal Touba, di sosal diine islam. Ñu jóg taxaw. Kii Ousmane Sonko n'a rien à voir. Man dama ci gis sama bopp di ci lii du cër, di ñu jiiñ islam Serigne Touba gi ay islam radical, di jiiñ Touba gi nii ay waxu recevoir xaalis pour mun a voter Ousmane Sonko. C'est incroyable. Barke alxuraan, barke Serigne Touba, bu fekkoon Canard enchaîné mi ngi tuub, mi ngi Sénégal, heure bi boyal nañ ko. Ay représentant lañ yor nag, mooy ay journalistes yi Madiambal Diagne ak Yérim Seck yi. Ñu mujj ci tey, nañ jóg ci ñii nag, nañ jóg ci ñii. Lii Ousmane Sonko n'a rien à voir. Débat bi ndakate du Ousmane Sonko, dañ koo nëbb lépp. Touba lañ ko jiiñ, Mouride lañ ko jiiñ, islam lañ ko jiiñ, dañuy taxé di n'importe quoi. Bañ ko defee islam ca France, doo ñi nga xam ne ñuy représenté dañoo génn dem taali Charlie Hebdo, tiire leen ay bal fetal, dee nañ ci sax ñoom, ba bakkan lañ ci teg. Lii dafa kéemtaane, lii lu ñaaw la.
Lu ñaaw lu ñu teg ci deru murit la, lu ñaaw lu ñu teg ci deru islam la, lu ñaaw lu ñu teg ci deru Tuubaa la, lu ay ñu mel ni Yérim Seck def, ñu Madiambal Diagne def. Léegi nag loolu du affaire Pastef. Pastef loolu du seen affaire, jaruñu sax ñu ci wax. Loolu ñun murit yi ñoo koy régler, diine islam moo koy régler. Loolu dafa génn nag ci secteur affaire bi, nekkul ay affaire Pastef. Fii kenn waxu fi Pastef. Lii bu ngeen ko liiree, turu Pastef nekku fa, murit moo fa ne, diine islam moo fa ne. Ñu taxé ñu ak liñ ñu féetale. Lii bu ci Pastef nekkee di ci wax, dañoo bëri jot. Mais sincèrement, fii Pastef amu fi. Sincèrement, waxuñu benn yoon ni Ousmane Sonko jot na xaalis. Dañ ne murit yi la ñu jox, frère musulman yi, murit yi lañ jox xaalis pour ñu dem jàppale Ousmane Sonko pour bu faloo xeex góor jigéen, xeex diine islam, sanc ko fa, def ay état islamiste, nangam ak nangam. Donc sincèrement, fii moom bu Pastef nekkee naan dañuy débat wala ci werante wala naan dañuy défendre, fii moom vraiment waxuñu dara ci Ousmane Sonko. Fii ndakate affaire bi du ay Ousmane Sonko lañ wax moo recevoir de, waxuñu ba léegi ba dafa recevoir. Murid lañ wax ñoo recevoir. Ban murid la? Ñun murid yëpp suñu kilifa, suñu xalif moom mooy Serigne Sidi Mokhtar. Ñun murid yëpp suñu kilifa moom mooy Serigne Saliou Mbacké. Ñun murid yëpp suñu kilifa moom mooy Serigne Touba. Ñun murid yëpp suñu kilifa mooy Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Donc buñ jëlee mbir di ko taqal ci deru murid, moom mooy taqal nañ ko lépp, dajale nañ ko, taqal ko ci deru Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Sosal nañ ko nag, tiiñal nañ ko, taqal nañ ko, jiiñ ko ay waxu xaalisu Qatar. Parce que ñun murid lañ ko taqal, islam lañ ko taqal. Parce que le fait que d'assimiler suñu islam ak radicalisation, mooy loolu islam la, du weesu na murid sax nag. Lii lu doy waar la, article bu yéeme la, article bu mën a taal réew la, article bu kéemtaane la, article bu satirique la, article bu mun a boyal ab réew la, bu mun a indi secouer ab réew, bu mun a indi sax guerre civile ci ab réew. Yérim Seck ñëw di ñu ko wax ci ay télé, kéemtaane na, doy na waar. War nañ mën a gën a nag takk sañuy laxasaay, ñun murid yi ak ñun diine islam, am fullay fayda, ndax nit yu bon yi nga xam ne dañ leen yónni, ay forces occultes yooyu ñuy yónni, ñu ñëw di yàq suñu diine, di ñëw di sosal suñu diine ci li nga xam ni islam radical bi nga xam tubaab bi ñoo ko créé pour sosal ñu ko, ñun borom, ñun diine islam, di ñu ko radicaliser, di ñu ko jéem a apostrophé. Ñu am ay représentants yu doy waar yu nekk suñu réew yi, di ko jël, di ko infiltrer, di ko dugal ci biir réew mi ndànk-ndànk. War nañ taxaw, nañ jóg taxaw nag, fulla ak fayda. Voilà, c'est incroyable ça. Nit yu bon lañ, ay nit yu yées, nit yu xaram lañ. Ba léegi continuité la. Lii la Macky Sall doon wax fële, di ñu jiiñ ay terroriste ak di ñu jiiñ ay poseur de bombe ak ay poseur de bombe. Ñu ñëw Yérim Seck dina di ñuy sosal, di wax ay wax murit. Ñii ay nit yu bon lañ, ay nit yu bon lañ sax. C'est la continuité de Macky Sall, li mu waxoon France, jiiñ Sénégal ay terroriste, jiiñ Sénégalais ay poseur de bombe. Ñii continuité bee nekk nii. Ay nit yu bon a ngi nii, ay nit yu yées a ngi nii, te ko leen xool amuñu benn leer ci Yàlla. Voilà, di leen wax nag, ñun nañ continuer ci combat bi, nañ nekk ci lu ñu nekk. Ñii dañ fiy jógee, dañ fiy jógee par A ou par B. Ñii dañ fiy jógee, dinañ fi jóge ci A wala ñu jóge fi ci B. Débat bi xam nga lan la? Leeral nañ ñëpp Sénégalais ne ñii murid yi lañ sosal, islam lañ sosal, moom lañ apostrophé ci ay kàddu yu ñaaw, jox seeni représentant satanique, seen représentant satanique yu nekk Sénégal, à savoir Yérim Seck ak Madiambal Diagne, ñu promouvoir loolu noonu ci suñu Sénégal. Mooy benn. Ñaar mooy balaa ñoo wax ci loolu, nañu wax ci 1000 milliards yi ak liñ ci daj, ci milliards yi ñu daj, milliards Pour séddoo 1000 milliards. Ay milliards lañ ñu faraj, tëj ñu ko ci kër pour séddoo ci mbedd mi ay 1000 milliards. Loolu mooy débat bi. Donc bu leen musa nangu seen xel yi ñu koy football di ko wëlbati. Li gën a am solo, balaa ngaa waxtaan ci njogonal, da ngay wax ci añ. Njogonal munul am fu añ añut, amul njogonal. Dama ne li ñuy wax nii, murid yi di sosal murid yi, loolu njogonal la. Nañ wax añ bi. Añ bi nu mu mel la njogonal ba mel. Añ bi mënul naqari njogonal ba neex, ndax njogonal ca añ ba lañ ko tibbee. Donc 1000 milliards yi la ñuy lijjanti, le fonds Covid yi, ñi ñi jàpp, ñi sàcc, ñi rawale seen cinéma bañ fa defoon, loolu moo war a nekk débat bi. Dama ne ngeen lànk, lànk leen ci diversion yi, lànk leen ci ñii di jéem a wëlbati seen xel yi ci caaxaan, ci en un clin d'œil. Lànk leen loolu. Lii nag murid yi ñoo ko dese, nañ ko lijjanti, du yëfu Pastef. Léegi nag nit yi ñuy jàpp ay ñu tekkiwul dara di ñëw ci benn toogu télé rek ñu wëlbati débat bi ba ngeen fàtte l'essentiel, di wax ci li ñàkk fayda, bàyyi añ ba bay wax ci njoganal la. Loolu mooy problème am na. Bu ñu seetaan kenn dañuy manipuler, bu ñu seetaan kenn dañuy divertir, waaye bu ñu seetaan kenn di wëlbati débat bi, dañuy yóbbu ci lu ñàkk fayda wala lu amul benn sens wala loo xam ne ñeneen a ko war a lijjanti, ñu nekk di ko lijjanti. Suñuy 1000 milliards la ñu bugg a xam fu mu jaar. Suñuy 1000 milliards yu am mu leer nañ, ñi am ay preuve ni yéen a sàcc séddoo suñuy 1000 milliards, lañ bëgg a xam fu mu jaar. Ñu jàpp leen, tëj leen, noq leen ci kaso bi, ndax waxoon nañ ni ubbi nañ ay enquête, procureur woo ne leen, ba léegi jàppul picc. Loolu moo war a nekk débat national bi. Loolu moo war a nekk débat bi ci seeni xel, moo war a nekk débat bi ci seen toogaay, moo war a nekk débat bi partout. Bu leen nangu diversion, bu leen nangu ñuy wëlbati lu am solo, di leen jox lu ñàkk solo, di leen jox yax bu jeex tàkk ngeen ci ŋeeñ. Dañuy lekk yàpp bi, jox leen yax ya. Lank leen ne doo leen ŋeeñum yax, lank leen ne doo leen ni muus, lank leen ne doo leen ni xaj. Mënuñoo lekk yàpp ba sànnee leen yax ya ngeen di ŋeeñ. Lu fi am solo ëpp fi solo, nañ ko lijjanti. Suñuy 1000 milliards fonds Covid yi ba léegi jàppuñu doomu aadama. Loolu moo war a nekk le vrai débat bu ñu war a poser ci table bi. Dëkk boo xam ni kenn nekku fa, premier ministre ba dem na yoonam, président ba dem na yoonam, président assemblée nationale ba dem na yoonam. Dëkk ba kuy jiite? Kuy jiite? Ñoom ñett ñëpp dem nañ politique yi, ñoom ñëpp ñu ngi bitim réew di politique, di cogg ak a jàgg. Sénégal dëkk boo xam ni dëkk ñett ñuy diriger dëkk bi yëpp a dem seen yoon. Dëkk bi moo neexu coup d'état. Dëkk bi boo neexoon da ngay tëj frontière yi rek, kenn du ñëw. Président ba ma nga bitim réew di taxawaalu, premier ministre ba ma nga bitim réew di taxawaalu, président assemblée nationale ba ma nga bitim réew di taxawaalu. Ñu ngi ñëpp nga ci hôtel ba Prince de Galles di wëndaaloo ko, taxawaalu ko, iri ay caga. Xoolal, boo tëjee frontière yi kenn du dugg. Dëkk ba jeex na. Dëkk bi jamono jii nii yàmbalang la def. Ñett ñi leen di jiite kenn nekku fa. Dëkk boo xam ne yaay ja newu fa, papa ja nekku fa, nijaay ja nekku fa. Waaye tëj leen frontière yi mu jeex. Bu ñu tëjee frontière yi léegi rek, avion baak, bateau yaak, port baak, aéroport ba jeex na. Dëkk boo xam ni benn dirigeant newu fa, kenn nekku fa, kenn du président ba, du premier ministre ba, du président assemblée nationale ba, kenn nekku fa. Ña nga Prince de Galles di taxawaaloo ko foo yóbbu gàngoor ak ay milliards di foo. Ndeysaan, dëkk bu doy waar a ngi noonu nag, dëkk bu doy waar sax, dëkk bu doy waar a waar waar. Dëkk bi fu ne ni kenn nekku fa, kenn, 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 kenn nekku fa. Dëkk ba jiit yooyu yëpp dem nañ, ñëpp dem nañ, bàyyee leen ko fa. Voilà, ngeen gën a concentré wu sur l'essentiel, bañ ku leen divertir. Pastef, waaw, dëkk bi kay WhatsApp ak dirige.
Nekk nii président baa ngi fële di leen bind WhatsApp naa defal defal nii kii premier ministre bi di bind ministre yi WhatsApp. Président assemblée nationale ba moom tamit ñoom ñett ñëpp ngi fële, ñoom ñu ànd nañ dem di taxawaalu Paris, ña ngay wëndaale ñoom. Waaw, jël dëkk ba nag di foowe, tëj leader ba politique ba, opposant ba, di leen foowe ay le 12 ak Pastef ne doit pas attendre rien du tribunal d'instance de Dakar, rien, dara dara dara. Pastef waru ko fa xaar. Le juge Ousmane Racine Thione, Ousmane Racine Thione, c'est un magistrat carriériste boo xam ne dafa mës a nekk à la solde du président placé en ce tribunal d'instance. Ci loolu lay dox du régime. C'est un magistrat carriériste à la solde du régime. Ñëpp àdduna régime bu ñëw day ànd ak moom, dafa yàgg, carriériste la. Ousmane Racine Thione ab defkatu sal la, ku ñëw mu jox la boppam, ku ñëw mu jébbul. Instant yi boppam la jox Macky Sall. Bu ko Macky Sall ne buubal fi sax mu buub fi. Il faut ñu refuser ce marathon judiciaire là que l'État veut imposer à Pastef sur la candidature de Ousmane Sonko. L'objectif moom mooy lan? Faire le dilatoire kese, faire le dilatoire, foowee leen. Yàgg nañ leen ko wax te suñu wax mooy mujj di dëgg. Ba ngeen jógee ci wax lañ ne leen candidature Ousmane Sonko xeex la, mu dem ñu libéré ko, dëkk bi tàng bañ a taxaw, du stable, ñu bàyyi Ousmane Sonko mu dem. Munu leen ko, amul beneen possibilité bi ngeen mën pour Ousmane Sonko dem. Loolu dañ ko teel a leeral ne leen justice doo leen fa am ndam, ay waxtaan doo leen fa am ndam, ay négociation doo leen fa am ndam.